Alors que yaakaar naa ne gis ngeen ko, kooku mooy Ndiaye Rambo. Duñ defee lu dul dugg ci waxtaan bi. Waxtaan bi nag, fi ñuy commencé mooy wàllu actualité bi nga xamante ne àdduna moom la ñuy suivre ba tey ñi. Kon alors tey day rafet buñ invité ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Rambo, ñu laaj ko ci gën cee waxtaan ak moom. Ndiaye, fi ñuy dugg, yaakaar naa ne duma la ko wax, mooy affaire Wally Seck ak ki nga xamante ni mooy papaam Kéba Seck. Ñu invité ko télé. Alors mu ne booy amul kenn ki nga xamante ne am na ci kilifa. Yow bi nga déggee loolu, naka la la def ak naka nga ko dundee?
Waaw, pour dire vrai, ba ma ko déggee defuma dara, defuma nii chaud, defuma nii froid. Waaw, comme ñenn ñi ni ñu koy waxee, parce que man tamit, comme que Yàlla dafa dogal, Wally di sama frère. Ki wax loolu di baayam. Kooku man bu ma ci commentaire en tant que frère, mën naa juum. En tout cas baay daal moo wax ak doomam.
Baay moo wax ak doomam.
Baay moo wax ak doomam.
D'accord.
Waaw, loolu gisuma ci lu garaaw. Baay lu mu wax doom dagan na.
Mais Ndiaye, ak ni Wally Seck mel ci nit ñi, fu ñu ko fekk di ko tuddal lu baaxam. Tey boo déggee ñu toog ñu ne Wally Seck amul kilifa, loolu am nga li nga xamante ne war nga cee mën a seedal tuuti.
Waaw, moom laa lay expliquer, xam nga.
Waaw.
Man Wally sama rakk la.
Waaw.
Bu fekkee sama côté, wax dëgg Yàlla man de jox na ma respect. Te it li ma xam mooy jox na respect ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu féete ko mag, ak ñu féete ko ndaw yëpp. Baayam bi nga xamante ni moom la ñuy jooy du noppooguñu, Papa Thione, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Tey rek dem nañ armée le siyaare ko. Macha Allah. Ku amoon respect ci moom la.
Wally ci boppam.
Wally ci boppam. Baayam gërëm na ko, defe naa loolu àdduna yëpp teg nañ ci seen bët.
Dëgg la.
Ki nga xamante ni mooy ndeyam di jaaga, moom it gërëm na ko.
Gërëm na ko bay jooy aussi.
Waaw. Waaw, mais kooku nag wax dëgg Yàlla, man dama comprendreul ban genre ñàkk kilifa la ñuy wax. Waaw, dama xamul ban exact, ban genre ñàkk kilifa, parce que xam naa ne bu dee ay magam, jox na leen cër, bu dee ay baayam jox na leen cër, bu dee ay rakkam jox na leen cër, bu dee ay yaayam jox na leen cër.
Mais est-ce que nekkul maanaam cër bi nga xamante ni comme ça Kéba bu toogee moom en mag la, bu toogee ba ni Wally maam booy yi joxuñu seen papa yi cër, kon yaakaar naa loolu noonu am na li tax mu wax ko.
Waa léegi xam na li tax mu wax ko nag.
Waaw.
Xam nga man comme que Yàlla dogal na nag, nekkuma ci xelu Kéba.
Waaw. Waaw.
Te fréquenté wu ma Kéba. Man daal li ma ci mën a wax en tant que frère Wally, mooy bàyyi juy wax ak doomam la.
Mais est-ce que war na ko mën a waxee ak moom ci télé, toog loo xam ne àdduna dañ koy seetaan?
Du ma wax waru ko wax, war na ko wax parce que baayam la. Ah, baayam la, waaw, baayam la, papam la. Papa moom, papa lu mu wax doom dagan na. Na doom bi xam fi muy taxaw rek, te loolooy l'essentiel bi.
Comme ni nga ko waxee, papa lu mu wax doom dagan na. Yaa ma dégg, mais tey jii comme nga nekk sama xarit, tey boo may woo Ndiaye, pour mën na ma wax li nga koy wax de sax, maanaam ci sama ñàkk kilifa, au moins di ma woo ba ma ñëw ci biir néeg nga wax ma ko. Mais taxaw public, sénégalais yi day tee seen xel. Foofu laa waxee ak yow.
Waa léegi xam nga Sénégalais yi ku nekk yaa ngi koy Waa léegi loolu laa lay expliquer, xam nga comme que papa moo dem ba wax loolu doomam.
Parce que ku nekk ngi commentaire.
Papa ji moom it na nangu rek ay commentaire. Commentaire bi moom, ak nu mu mënti ñëwee, ah, da koy supporter parce que moom moo waxee ci public bi. Parce que boo waxee ci pénc bi, waa pénc bi buñ la tontoo, nun la mënti tontoo rek gérer ko. Mais man en tant que Ndiaye Rambo, man en tant que frère Wally Ballago Seck, damaa jàpp ni baay moo doon wax ak doomam. Léegi nag xam naa bu émission bi jeexee, da ngay jéem a woo nag Kéba nag.
Kéba kay loolu du am nañ ko invité waxtaan.
Il faut nga woo ko, il faut nga woo ko laaj ko lan moo tax mu wax ko ci pénc bi ak moom ban genre ñàkk kilifa lay wax. Parce que man waa bu fekkee Wally Seck mii ma xam, ah, ak a fonk kilifa.
Mais tey ngay yow ngay ànd ak Wally, ñu toog ne Wally amul kilifa.
Waaw, mais fi mu jóge la, ki ko wax la, bàyyam ma ko wax. Kooku amul commentaire, bàyyam ma ko wax, baayam la, papam la. Mais en tout cas ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoo xam Wally, wax dëgg Yàlla, ah, yaru lan xam ci moom ak joxe cër. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla li ma gis rek laa mën a seede. Li ma gis mooy man mii, jox na ma cër, jox na ma respect. Wally du ma sax pour mu xool ma sax problème la. Yàlla xam na ko, yonent bi. Wally bi ñu xamanteeg léegi mu ngi bëgg a yàgg, 2007.
Musul wax wax bu dëgër jëmale ko ci man.
Mais maanaam coow li nga xamante ni am na ci maam ci biir famille bi, ay ñoom Bambaly Seck ak ñoom seen ku nekk bëgg a jël sa yoon loolu.
Non, famille bi dafa am coow.
Maanaam ku nekk day dem fële, yaa ngi gis Bambaly dem na fi nga xamante ni moom mooy suba teel.
Waaw, mais yow.
Waaw.
Yow an sa frère?
Man sama frère mi ngi fi.
Ci fan?
Mi ngi fi.
Mu ngi def la?
Mi ngi def lan?
Nekkul ci kër gi. Nekkul Feeling Dakar. Nekkul Feeling Dakar, n'est-ce pas?
Waaw.
C'est pas méchant. Bambaly Seck.
Waaw.
Nu mu mënti mel.
Waaw.
Lu mu mënti wax. Frère Wally Ballago Seck la. Wally Seck ay magam.
Mais lu tax toppul ci ginnaaw Wally? Parce que ñoom ñëpp booy xool seen carrière, ñoom bi ñuy doog a débuté, loo wax ñu ne Wally Seck, Wally Seck, mais tey bu ñu demee ba benn jamono.
Mais est-ce que dañ cee jóg? Ñoom mënuñ ci jóg, mais c'est que dafa fekk ni.
Waaw.
Xam nga suba teel, comme que Yàlla dogal na. Ñoom gis nañ ni mën nañ jàpp ci carrière Bambaly. Bambaly gis ni ñoom mën nañ, suba teel mën na leen jàppale. Suba teel maxu jiite ko, ñoom ñuy def wax dëgg Yàlla seen preuve, di def liggéey bu nice. Moom bu demee foofu, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ci.
Mais pourquoi ñoom ñu gëj leen a gis ci seen Wally?
Waaw, loolu nag xam naa ñoom nga koy laaj tamit.
Doo xool Ndiaye, mënu ma la invité di la laaj.
Non, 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 sérieusement, parce que xaw ma ko. Man bëgguma wax lu ma xamul.
D'accord, mais maam ni ko nit ñi di kiiwee, man foofu laa expliqué.
Waaw, mais non, Man nag ni ko nit ñi di xoolee du noonu laa koy xoolee.
ni ko nit ñi di xoolee. Mais yàgg ngaa dem li ngay waxee sur scène, Wally taxaw yéeg, booy yéeg di way, mais loolu bu demee ba amatul, yow sa jàngat ci loolu laa lay wax quoi, sa xalaat.
Non, waaw, sama xalaat.
Waaw.
Mooy ñoom nga koy laaj. Xanaa laajoo ma sama xalaat, parce que Wally mooy tëgg.
Waaw.
Ñoom Bambal di ñëw, ñoom Mandiaye.
Waaw.
Jekki-jekki nga ni gisatoo leen.
Waaw.
Mais est-ce que du ñoom studio yi moo leen téye? Est-ce que du répétition yi moo metti? Est-ce que du? Mais man jàpp ma ni ñoom da leen neex rek ñu bañ a danoo joteeg Wally wala ñu joteeg kenn moo tax ñëwatuñ soirée Wally. Jàpp ma loolu gis, parce que yëguma ko. Ba mën na nekk nag, mais man en personne yëguma ko sérieusement, Yàlla ma tiim.
Ah, en tout cas mi ngi noonu la. Coow li daal bari na daal côté boobu noonu.
Waaw, mais famille bu amul coow Yàlla sàkk quoi. Famille yépp am na ay coow. Moom kay dafa fekk ni ñoom Yàllaa dogal ñu toll benn niveau bi.
Ñan ci?
Famille bi.
Waaw.
Famille bi Yàllaa dogal ñoom ñu toog ci toll ci benn niveau bi ba ku ci wax rek dina am lu mu. Mais famille yu ëpp problème 20 000 yoon ñu ngi fi. Problème mu ngi fépp. Waaye problème mu
Mais est-ce que nekkul, man boog ci sama xalaat laay wax, tas bi nga xamante ni comme ni ma la ko waxee, kii dem na fee, kii dem na fee, est-ce que nekkul paa bi ci loolu ci ko ni ko moo tax mu génn wax?
Man Kéba.
Waaw.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, loolu it Kéba nga koy laaj. Parce que tamit xam nga.
Non, doo jaay bu du ma la invité.
Waaw, mais ñoom
ñuy waxtaan nga nekk ak Wally, en su ma waxtaanee war nga.
Waaw, mais non, mais man mi nekk ak Wally nag, xam nga nekkuma ak Mandiaye.
Waaw, mais yaay Waaw.
Nekkuma ak Kéba. Nekkuma ak, xam nga ñoom maîtriser wu ma leen ci Wally bi nga xam ne moom laa maîtriser.
Waaw.
Ci rek laa mën a wax. Loolu mooy problème bi, parce que bëgguma juum. Et puis man bëgguma dugg ci ay famille mel ni ku leen di jaxase. Wala ma leen di defar.
Non, du kaaru jaxase, Dañuy toog di waxtaan.
Waaw.
Waaw, ku Sénégalais am ni ñu ko gisee. Kon day rafet bu ñu toogee yow nga nekk ak Wally ñu laaj la.
Waa léegi li nga ma laaj kay moom laa la tontu.
Waaw.
Nee naa la man gis waxuma amul problème de, man yëguma problème, gisuma ci problème. Parce que nag nit ki, même bu ngeen bokkee nit ndey ak baay, nga nàmp jox ko mu nàmp wala mu nàmp jox la nga nàmp, dina toll benn moment boo xam ni mais ba ci politique bi, yow seen kër mën na am yow fi nga far sa rakk faru fa wala sa mag faru fa, man mën na demee noonu. Loolu kër yëpp la, loolu mënta ñàkk. Démocratie la nekk.
D'accord.
Comprendre nga? Kii am na droit dem fee liggéeyi fa, kii am na droit dem fee liggéeyi fa, mais lu mu yàgg-yàgg ñoom ñaar ci benn ndab bi la ñuy bokk su.
Ñoom ñaar ci benn ndab bi la ñu bokk. Mais mais waaw, D'accord, mais des fois tamit ñi dajee sur scène ñu gis Bambaly wala ñoom ñu gis leen ci kaw seen wàll, loolu tamit lu garaaw la quoi.
Ñoo bokk seen marraine. Si, pourquoi pas.
Mais dañ ko gëj a teg suñu bët.
Waaw, mais daan na am.
Daan na am.
Waaw, kon kay garaaw.
Mais lu tax ñu ci daa lu tax léegi amatul, loolu la ñuy
Waaw, parce que Bambali ku ne xam na ni mu ngi joué ay soirée am. Bambali mu ngi joué ay soirée, comprendre nga?
Waaw.
Mën na am dafa amul jot.
Loolu nga ko gisee dafa amul jot.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
D'accord, comme ni nga ko waxee, nee na mun na am dafa amul jot. Aussi tamit bëgg nañoo laajaat tuuti sa diggante ak Salam Diallo.
Yii, kooku sama grand la.